Te gis nañ ko tamit, macha Allah, ndax am na arbitre yi ko wax. Mais Wax ko kaar.
Ne ko kaar. Kaar.
Tapha Tine.
Waaw.
Aha, mais kon ñeme bi, est-ce que pare nga tey pour battre ak moom te la mu jëloon ci yow nga joxaat ko?
Non, ragal daal, man mbiri ragal dama koy dégg rek. Ragal bokkul si samay philosophie. Déedéet, ragal moom bokkul. Ragal yëpp Yàlla la. Man su ma tollee ni ma war a toll di entraîné, gëm ma gëm mooy doomu aadama kese, te Yàlla sax mi ngi ragal dañ ko gisul.
Confiance bi lan la? Bombardier dafa mel ni làmb mootu koo dépassé.
Déedéet, événement moom mën sul dépassé, du làmb rek. Dama yéeg si ay ring yu bari, def événement yu bari, def lu bëri bëri si sport. Sport tollatuma si fu ma benn bés di dépassé, waaw.
Fan yi gis nga waa CNG li ñuy wax ci affaire kangu bi, Bombardier nan la gisee loolu?
Règlement daal, li ma yàgg wax, CNG ay nit lañu, dañuy toog seen bureau xalaat lan la ñu war a yokk wala ñu war a changé. Bu ñu changé loo xamante ni lu nit ñi ànd la, dañ koy accepté. Bu ñu changé loo xam ni mën nañ ko bañ a changé, nit ñi dañ koy bañ, ñu dellu soit ko. Donc parce que kagul dañ ni nit ñi dañuy nëbbatu, duñu xam ñan la. Bu ñu gisee nii lu jaadu la, mën nañ ko appliquer. Bu ñu gisee nag ni amul dara, deful benn effet, mën nañ ko bàyyi. Ah, c'est dafa am yoo xamante ne c'est sport charme la, parce que booy xool MMA bi da ngay gis ko dugg ak maskam, mais après da koy dindi. Donc voilà, pour man bu fekkee ni gis nañ ni amul benn inconvénient, ñu bàyyi ko.
Nan nga gisee tey ñëw ki nga xamante ni moom mooy Eric ak Aline Gueye, ñu gis ci ñëw ñu ubbee combat bu mag bii nii, lan nga leen di wax?
Eric daal dañ ko war a accueillir ak ay bras ouverts sénégalais yi. Aliou Gueye dafa wax lu am solo léegi, mooy des fois nit day bëgg a ñëw investir Sénégal, mais des fois gars yi ñoo koy gor ba découragé loo ko ba dootul. Xam nga lii mën na nekk ouverture pour ñun ñaar rek, mais dafa war a yaatu yeneen mbër yëpp. Pourquoi pas mu dem ba organiser ay événement Bercy, yeneen mbër di ko def. Mais dañ koy jéem a xam nga indil ay kalang-kalang ba découragé loo ko. Maanaam am na benn gaan boobu làmbaloog bi mu ne Sénégal tey boo leen doon baax ci benn cin bu tëj, ku bëgg a génn keneen xëcc la. Des fois dañuy dem ba ñun loolu mooy nekk suñu jikko. Donc nañ ko accueillir, monde làmb yaatal ko, may ko fit mu def yeneen événement yoo xam sax du ñun, waaw.
Kontaan naa ci yow.
Dégg naa si yow, ñoo far.
Après naa la woo rek leen.
Ah, loo may doyee li kay publicité boppam te day neex, incha Allah rabbi. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.
Waaw, salaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi nuyu képp ku fi teew, sa tur ak sa sant. Malick, maa ngi lay nuyu, di nuyu toute la presse ñi fi teew ñëpp. Waaw, di nuyu seen fii bi nekk fii, parce que xam nga yaakaar naa moom rek fi nekk di jigéen quoi. Kon ñu ngi lay nuyu. Nekk ci góor yi kese wóorul. Thank you. Aaye kon ok. Waaw, bu loolu weesoo nag, maa ngi nuyu suma staff ñu toog, suma entraîneur Mbaye Ndewane, suma manager Père Thioune, Lamine, Ibra Diagne, Bada Dione, Latir, Cheikh Mbacke Socé. Tey maa ngi ànd ak ñoom fii. Di nuyu aussi suma agent toog muy Thioune, di nuyu aussi staff Bombardier. Grand, maa ngi leen di nuyu, maa ngi ziar. Waaw, di nuyu ak waa hôtel bi yëpp. Ah, di nuyu aussi grand frère Bombardier, Aline Gueye, Pep, di nuyu Dadi, Eric Favre, c'est mon sponsor leader. Welcome Eric.
Merci.
Welcome, thank you. Right here. Bu loolu weesoo nag, dañuy sant bu baax, di nuyu Eric, di ko sant, di ko gërëm ci man li mu ma defal, man Tapha Tine personnellement quoi. Wax dëgg Yàlla, parce que li mu ma defal yombul. Waaw, tey dem naa États-Unis six fois. Tey man Tapha Tine, bu ma doon dem di pare ji combat, damay parc lu mu dee dee 4 millions sama poche, dagal sama bopp billet aller retour. Kon tey boo gisee ku la mën a lool, donc sant Yàlla la quoi. Te moom mu ngi may defal lool. Maa ngi dem voyage nu mu ma neexee, di dem di ñëw, di entraîner comme ni ma ko bëggee. Kon Eric, thank you very much. Waaw, bu loolu weesoo nag, maa ngi nuyu suma waa écurie, muy écurie Bawol, di nuyu écurie yi nekk Bawol yëpp, di am mbégte ci ñoom. Xam nga, di nuyu fans yi, supporters yi yëpp, ak képp kuy bëggee Tapha Tine. Di nuyu aussi képp ku ma jaar ci sa loxo, muy entraîneur wala muy staffu Tapha Tine, maa ngi lay nuyu aussi. Waaw, kon Malick, acca ñu dem ci question yi.
Waaw, revanche foog ngeen ñamal ñu ci tuuti, donte face à face amagul, mais foog ngeen ñamal ñu ci tuuti. Sa waay nee na revanche bi.
Waaw, yaakaar naa Bombardier moom xam na Tapha Tine, Tapha Tine xam na Bombardier. Daje nañu en 2012, Yàlla may ma ndam si kawam. Yàlla moom mu may ndam si kawam nag, moom muy guerrier aussi, di jantal grand.
Bu ko neexoon tey mu ne xam nga dem seeti beneen adversaire, mais nag avance bi, Eric mu ngi nii toog, Thioune mu ngi nii toog. Yaakaar naa def na un mois ñuy lijjantil Tapha Tine adversaire.
Waaw, xam naa.
Eric woo na yeneen i lutteur, Thioune tudd na ci di léegi, mais comme grand bi jël na ko, dañuy sant Yàlla. Daje woon nañ 2012, ma gagné ko. Comme ni mu koy waxee, nee na bii fag taabal ji grand yu do nothing. Bu bés baa dama lay win, incha Allah. Loolu moom that clear, dafa leer. Waaye dama koy win, incha Allah. Xam nga Jurbel fa la tax ci rib juddoo woon.
Waaw.
Comprendre nga? Sama combat passé, waa ji dama ko indil saakande. Saakande nag garab la boo xam ne nii golo du ko yëg, te golo moo gën a sob ci golo yëpp, ci mala yëpp, mais du ko yëg. Loolu bref la. Non, bi waa ji ñaasol laa koy indil. Ñaasol, ñaasol laa koy indil. Grand Bombardier, xam nga lan mooy ñaasol, est-ce que?
Waaye ñun de xamuñu ko.
Ah, exactement. Waaw, loolu laa koy indil bi pas, incha Allah rabbi. Oui.
Bawol Bawol la de, ñaasol lu mu doon?
Bawol Bawol la de, ñaasol dibtoon la.
Ah.
Dibbutoon.
Lan?
Garabu dibbutoon.
Garabu dibbutoon. En tout cas, merci Tafa. Wax nañu ko, le 12 février soreetul. Yéen ñaar ñëpp, ku ci nekk di nga dem préparé wu. Mais déjà sa diggante ak Eric Favre ak entraînement yi nga xam ne dem nga ci ay structure am, entraîné ko fa, lan nga gis de plus par rapport à ces entraînements là?
Waaw, mais sant Yàlla, Eric moom wax dëgg Yàlla ku baax la. Xam nga, Thiam moo ma ko présenté Pep, comme ni ñu koy waxee. Xam nga, xam naa ko depuis 2019. May use ay produits am.
Voilà.
Muy ay protéines, ay boissons énergie, ay bagages sportif. Depuis 2018 lu ma soxla dañ ma koy jox, dañ may booleeg Pep, ma dem jël, xam nga, ñëw utiliser comme ni ma ko waree daal. May wax Sénégal nañuy sport. Tey Eric mu ngi nii âge de 60 ans. Tey Tapha Tine li muy yëkkati lay yëkkati. Gis ngeen vidéo yi, maak moom ñuy liggéey ensemble. Kon loolu sport moo ko mën a maye ak di jël li nga war a jël quoi, muy produit Eric Favre ak boisson énergie yëpp. Soo la ñuy fii Sénégal, am na fi ampagaay. Ku ko bëgg mën nga contacter Pep, ñu wax la fan la endroit yi nekk, boutique yi. Xam nga, produit la boo xam ne ni ku koy jël doo ko rëccu. Man xam naa ko bu baax. Bu fekkee da nga bëgg a yokk sa poids wala nga bëgg.